Comme procureur moo autosaisiru ci.
Xam ne pour man c'est inacceptable.
Warul am de.
Waaw.
Ñi wéyal cybersécurité la ñuy dem, ndax ci 10 heures Lamine Bara lañ fa convoqué à partir de 10 heures. Ah, man ndax am nga loo ci mën a wax, Cheikh Oumar Talla?
Bon, personnellement xaw ma ko.
Xamoo ko?
Non.
Lamine Diarra.
Waaw, mais xaw ma ko, mën naa ko gis nii parce que keroog laa gis vidéo bi nga xam ni bi opposition bi defee seen manifestation ba pare.
Waaw.
Mu yëkkati yenn kàddu yi, te man dama jàpp ni bu ñu nekkee ci penc mi dafa am ay kàddu yoo xam.
Waaw, na ko ñëpp bàyyi xel. Waaw, sëñ Modou Dieng mi ngi noonu teew. Moom bu teewee mel na ne gis ngeen Cheikh Bara. Sëñ Modou Dieng a ngi noonu, bu teewee mel na ne gis ngeen Cheikh Bara, ndax maanaam kër gu ne rek day amul bunt. Sëñ Modou Dieng a ngi noonu di nuyoo honorable. Waaw, ànd nga ak sa xarit, ànd nga ak sa soppe, ànd nga ak sa sëñ Fall. Waaw.
Ñii nag Pastef bu doon ab jirim la.
Waaw.
Jooyunu nday, jooyunu bàyyi ngir jëmm ji.
Dëgg la.
Xam nga lu tax loolu? Nit ku fekkee lu dal sa kaw njaboot ngay seeni kilifa ñëw taxaw Njaay Tuuba. Kon Pastef bu doon ab jirim la, jooyunu nday, jooyunu bàyyi, yàlla yàlla guddal seenu fan.
Jërëjëf. Kon ñu bàyyi Cheikh Omar mu jàllale ay kàddu yu néew rek.
Waaw, loolu mënut a ñàkk, nan ko bàyyi.
Ba pare xaaral rek.
C'est bon, Ndiaye, acca jërëjëf. C'est bon, Pape, allez.
Bismillah. Waaw, suñu taxawaayu tey dafa tolloog suñu njaboot, suñu doom, suñu militant, suñu xarit moo nekk ci xat-xat. Ñu woo ko di ko laaj ci wax yu mu waxoon. Li ñu fi indi nag du promouvoir wax ju bon, du promouvoir wax ju ñaaw, waaye dañu bëgg xamal askan bi ni lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Mbir boo ko bëggee xeex, da nga koy xeex à la source. La ko taxoon réagir, bu fekkoon ni jamono ba ko ñooñu defee réagir nañu, kon moom du réagir. Te fii ku nu saaga sa ndey, maa nga saaga sa baay, maa nu saaga sa sëriñ nga wax. Te xale yi Yàlla dafa may Ousmane ku nekk responsable politique kese. C'est un responsable politique plus. Il faut nit ñi xam ko. Les gens ne l'aiment pas, ils le vénèrent, macha Allah. Donc mu saaga ko daf leen di metti. May ñaan nag bu ñuy punir, ndegam dañuy punir, que l'on punisse tout le monde. Ñun bañuñu ko punir suñu nit bu juumee, mais nag woo ko moom bàyyi ñeneen ñi, ça on ne l'acceptera pas.
Dëgg la de.
Te nag ñuy exhorté di ñaan le président Diomaye qu'il protège le président Ousmane Sonko.
Jërëjëf.
Je répète, je demande humblement au président Diomaye de respecter le président Ousmane Sonko. Il n'a qu'à nous envoyer un projet de loi comme quoi, waxuma un premier ministre, même un ministre en exercice, yenn baat yi ay calomnie ak ay sosati ay ku ko tege ci seen kaw yoon dal sa kaw. Loolu la ñuy ñaan ko, ñu ngi koy xaar. Je le dis humblement et devant tout le monde. Lii nag Yàlla ñu ci génn ak jàmm. Te may ñaan justice bi nag su bëggee reye lii na koy reye à la source. Ku waxati bale kenn di réagir nga jàpp ko, kon réaction du am. Ñu ngi sant ak di gërëm te di ko ñaanal Yàlla mu génn fekk jàmm, te lii moom ñu bañ a ko dégg ci kattan suñu borom.
Honorable député Magu Pastef. Waaw, kon kooku moo doon honorable député bi nga xam ne moo teewal Magi Pastef yëpp ci Assemblée nationale. Kii nag yaakaar naa waa Morabi, yaakaar naa seen kilifaa ngi nii taxaw. Doomu daara yëpp seen kilifaa ngi nii taxaw.
Nee naa leen ku sant Diop moom mën naa doon waaye dama
Cheikh Omar Bamba ngi noonu, kon ñu déglu ñun ñëpp honorable député partagé.
Jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ku ñu fi gis doo laaj lan moo tax ku xam Mandoumbe xam ko ci Darou Mouhty, ñu nit yaakaar naa ku ñu xam xam ci Darou Mouhty. Muy teewaay boo xam ne deret moo ko waral. Njëkk militantisme di ñëw, njëkk bokk pas-pas ci réew mi di ñëw. Ba tax na tey jii ñun li ñu war rek la ñu def, mooy ñëw taxawu suñu rakk yoo xamante ne suñu rakk la waaye yebuñu ko, suñu rakk la waaye ku ñu naw la, suñu rakk la waaye kuy incarné li ñu doon ci sunu maam yi la, mooy bañ saa yu bañ jotee, taxaw saa yu taxaw jotee. Jàpp naa ne Mandoumbe ak ni mu ñàkkee ay moyens ak ni mu ñàkkee ndomba.
Yoo xam ne pour man c'est inacceptable.
Warul am de.
Waaw, dama koy condamné ba pare parce que wax bu ñaaw Ak fu mu mën a jóge, ak boor boo mën a féete, ak langue boo mën a féete, dafa jekkul ci pénc mi. Kon c'est tout à fait normal sa convocation au niveau de la direction de la cybercriminalité, parce que bu ñu ko deful rek mu nduroo làq doom dóor doom. Te léeg-léeg nit, dama koy faral di wax, nga am sa noon bu muus moo gën nga am sa soppe boo xamante ni muusul, parce que soo ko muusul sax, finalement dina la yokkal sax ay noon. Xam nga, sur la dernière fois sur affaire Azoura, ma jékki gis ko mu génnee benn dàngin, mais dàngin bi mooy bàyyi diw. Boo saagaa kilifa jaamul rek, saagalu nga sa kilifa.
Dëgg it.
Beneen bi aussi.
Loolu de alxuraan la, ndax Yàlla wax na ko yonent.
Waaw, il faut ñu am une culture démocratique. Ñëpp mënuñu bokk gis-gis, ñëpp mënuñu bokk xalaat, mënuñu fexe ba Sénégal ñëpp ànd ne dañoo bëgg Sonko, mënul nekk. Yonent bee ko gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ñëpp nangu luñ ko woon ba ci ay mbokkam. Yàlla suñu boroom tey, ñun ñi fi nekk ñëpp ay jullit lañ. Demal YouTube nga xool saaru alxuraan bu la gën a neex, di nga ci fekk ay zem. Xoolal, xoolal yow, di nga ci fekk ay zempa. Dégg nga li ma la wax? Mansour Diop moom waxoon loolu. Mansour Diop, ndeysaan, maa ngi koy nuyu de passage. Mansour Diop, benn jour dañuy waxtaan, mu ne ma: "Cheikh Omar." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Demal page Sudaysi, ñi dàq jàng alxuraan ci àdduna bi la bokk, mais di nga gis ci li muy jàng ñu ne j'aime, am ñu ne j'aime pas." Àndoo ak ñoom, am nañ droit ñoom ñu manifester, mais kàddu yi mu yëkkati, ku dem ci manifestation bi doomu nangam nga, loolu wax boobu dafa ñaaw.
Trop.
Il faut condamner ça, parce que bu fekkoon ni ñoom seen wàll dañoo def seen manifestation, imagine waa Pastef def seen manifestation, am ku génn bokk ci opposition taxaw wax kàddu yu mel noonu, du rafet. Wax ju ne natt ko ci sa bopp. Te beneen bi, je crois que dañu war a dimbale Ousmane Sonko. Toog na mu ne leen àndul ci yëkkati ay yenn kàddu yi di ko teg, donte ñi jàppoon ay nitam lañ, bi mu leen fekkee ci kaso bi aussi seeti na leen en tant que homme politique, mais nee na leen àndul ci loolu. Kon il est inacceptable que des gens nga ne yow da ngay réclamer wu Pastef ba tax na yow nga war a toog di saaga. Pour man am nga leneen loo mën a communiquer. Sooy communiquer, waxal Pastef def. Biñ fi toogee léegi 18 mois, lan nga gis ñu def? Pourtant am nga loo ci mën a wax. Mbëbës pendant des années nii la meloon, nit ñi di ci feebar, bale mi di fa dajaloo. Tey le ministre Moussa Bocar Fofana, ah Moussa Bala Fofana ñëw na, indi na un projet, dindi nañ Mbëbës, mais parler de ça. Mais lan mooy nday toog di saaga nii pour lan?
Bu fekkee ne ko bëgg sukkandiku ci manifestation fekkoon vendredi bi, ñëpp ko naqarlu, mais tamit est-ce que nit ki wax sa kilifa lu ñaaw làqutu, ndaxte ay insulte publique la mais collectif la, mënu identifier wala sax est-ce que sax.
Grand, grand, man je ne suis pas là pour défendre l'indéfendable.
Waaye Non, je sais, je sais.
Li nga wax noonu, da nga ne kan la saaga, est-ce que tudd na diw wala tudd na diw?
Mais ci seen seen manifestation bi quoi, waaw.
Waa déglu rek, ñun ñëpp am ay nopp.
Oui.
Loi Sénégal dafa ne dafa am lu ñuy wax insulte publique ak insulte privée. Maanaam nit bu taxawee sax ci penc, ñëpp di ko dégg, mu yëkkati saaga rek, yoon dal na ci kawam.
Waaw.
Première chose, insulte publique, c'est interdit par la loi. Insulte privée, nga xool nit ba mu neex nga bind ko saaga ko. Pourtant man chaque jour ay am na ñu may saaga, am na sax ay ñu jël sama numéro dugal ko ci benn groupe 1000 personnes, ku nekk saaga jox sa moroom saaga. Mais grand, est-ce que dañu war a am une démocratie boo xamante ni Saa Wolof wax na xalaatam, boo àndul ak Saa Wolof ci xalaat nga dagg di ko saaga, fa nga ko teg?
Loolu jaaduwul.
Mais et puis loolu c'est ne président Sénégal sax toog na, yow Diomaye toog na daan ne est-ce que c'est admissible nit toog ci néegam def laayam di saaga waale? Sonko toog na barki démb ne mënul imaginer nit toog yor sa téléphone di daggalaate saaga. Waaye léegi nag bokk ci njabootam warul tax ñu permettre la nga toog di saaga nit ñi. Ah non non, pour man il faut qu'on règle ça. Bu ñu ko réglé wul, suba keneen ku saaga te bokkul ci ñoom bu ñu ko téye. C'est aussi simple.
Ba ngoon te dara du leen ci fekk. Loolu ñu ngi ñaan le président de la République mu joindre l'acte à la parole.
Waxoon na ko, waaye it na ko jëmmal, moo xam ci ay proposition de loi, ci projet de loi la koy jëmmale wala ci nu mu koy jëmmale, ba kii nga xamante ne mooy la personne du président Ousmane Sonko nekk jëmm joo xamante ne ku inviolable lay doon. Ndax booleem li daje ci nit ba tax ñu war koo sanctifier ci am réew, daje na ci moom. Joxe na deretam ngir réew mi, joxe na njabootam ngir réew mi, joxe na jëmmam ngir réew mi. Amatul, bëggatul moom ci jëmmam, amatul Sénégal moo am projet bi moo am. Ku mel noonu nag bu nekkee ci am réew te ginnaaw Yàlla lu fi taxaw njàmbaaram moo tax mu taxaw fi, jàpp naa ne na Chinois ya def ci Mao Zedong, ñi nga xamante ne ñoom la Angleterre def ci la seen famille royale ba, ñi Arabie Saoudite def ci Alu Saoud, noonu la Sénégal war a def ci kii nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko. Aar ko ci ay texte, aar ko ci ay loi, aar ko justice jàpp ci, booleem takk der yi jàpp ci, ndax jëmm la joo xamante ne sanctifié ko ba mu àggale mébétam ci Sénégal moo ñuy génn ci xat-xat yi ñu nekk. Ñu di ko massawu moom góor gu tedd googu nga xamante ne lii di xew ñun lay naqari, waaye moom wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi, maanaam jëmmi réew mi ak njëriñu réew mi tax na mu fàtte boppam, waaye nag njabootam ñoom mënuñu ko fàtte. Loolu moo tax saa yu nit jógee yëkkati kàddu gu ñagas wala lu mu war a wax ci moom, bu xol yiy jëkk kenn du ko tey. Ñu ngi ñaan le président de la République encore une fois très humblement mu joindre l'acte à la parole ci aar kii nga xamante ne mooy la personne de Ousmane Sonko ak booleem ñi nga xamante ñoo takk ndombay tànk ci réew mi. Ndax am réew su demee ba ñi koy incarné ku mu neex nga jaar sekk ci ñoom, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut, lay état ba ci boppam moom la ñuy affaiblir. Kii nga xamante ne moo ñu yëkkati nag di Mandoumbe, ñu ngi koy ñaanal indulgence de la justice, te ku nekk nga natt ko ci sa bopp. Kuñ saaga woon sab sëriñ, kuñ saaga woon sa wajur, nga am lu la naqari, te Ousmane comparaison n'est pas raison, waaye àgg na xol yi foofu. Muy jëmm joo xamante ne ak njàmbaaram, taxawaayam ci projet bi kenn nattableetu ko. Loolu moo tax ñun ba ñu yëgee ne dafa nekk ay jafe-jafe, kenn ci ñun amatul jàmm. Serigne Cheikh Thioro mi ngi noonu di dem, ay yitte yu jàmp moo ko fi jëlee. Honorable Mayaba Mbaye mi ngi noonu dem, sëñ Assane Mbacké mi ngi nii, booleem kilifa yu parti bi ñoom ñëpp ñu ngi fi ngir ànd ak Mandoumbe lii ba ca cëppaandaw ga.
Ba ci meeru Dakar bi.
Cëppaandaw ga nag ñuy ñaan mu doon rek génn delluwaat ci ak njabootam.
Très bien.
Ndax nag am na loo xamante ne ñun patriotes yi duñ ko nangu. Dëgg-dëgg état, d'accord naa état, waaye nañ xam ne état bi daa am lu ko jur. État bi parti bi moo ko jur, te ñun militant yi parti bi am na loo xamante ne mënatuñ ko nangu. Nit mënatu fay nekk di saaga Ousmane Sonko, dara du la ci fekk. Ñii ñu àndaloon démb ak bërki démb, saa yu leen woowee ci yoon wala saa yu leen yoon dalee seen kaw mu jàll te dara du xew, loolu mënatu la am. Kon ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Mandoumbe, ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Lam ñu daaru di ko exprimer sunu soutien total, fas yéene ànd ak moom ba mu delluwaat ci ak njabootam. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, c'est honorable député, kontaan nañ, kàddu yi am na solo lool, am na fasaaxa. Kon nag ñu ngi dem ci kii nga xam ne Serigne Modou Dieng, ku ko gis ñaare da nga gis Cheikh honorable député Serigne Bara. Kon nag boo teewee fii mel na ne teewaay nga teewaayu Cheikh Bara.
Waaw, noo ngi sant Yàlla bu baax di julli ci yonent bi. Waaw, li may faral di wax rek, gis nga Njaay, àddina moom Yàllaa ko moom. Ñun ab benn lanu, ñoo bokk lépp. Kenn kun ci tee daa mel ni tee nga ñëpp. Boo xoolee ni fii mel nga xam ne làmmiñu daaru jinu ko nit ñi seq na ko ak ñoom. Damay wax nag ne Pastef moom bu doon ab jirim la, jooyut nday jooyut bàyyi ne kenn ku ci am problème ñoom ñëpp ay ñëw taxawndoo soutenir ko. Cheikh Bara Ndiaye li tax gisoo ko fi tey, bi mu jógee Europe Yàlla daa def mu escale Maroc. Actuellement ni may wax ak yow ni mi ngi Maroc, waaye lépp loo xamante ne dal na ci njabootu Ousmane Sonko gi moom boo xoolee moom ngay njëkk gis ci ginnaaw.
Dëgg la.
Loolu rek moo tax gisoo ko. Te Yàlla na nu Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, kooku mooy sëñ Modou Dieng mi nga xam ne moo fi taxawaay Cheikh Bara. Ndax jërëjëf mama, na ngeen def. Moustapha bu fi jooy nag, ndax dañoo woo sa xarit tey ngay suñu rak engagé trop ci projet bi, muy Moustapha borom jooy yi, ñëpp xam nañ ko. Maanaam lan mooy sa réaction ci
Lii bi ma ko yégee dama xay metti lu, ndax dañ naan li ñu naan Sénégal xamuñ ko fayu, ku tooñ la ñu xam. Dëgg la, xamuñ ko tooñ, ku fayu la ñu xam. Dëgg la, parce que Lamine Daaru li mu wax dara nekku si, parce que ñoom li ñu wax moo gën a pire foofu. Man bi ma ko déggee li Lamine Daaru wax lu ko raw laa naroon wax, waaye comme que Lamine Daaru sama kilifa la, ma ne comme que wax na li ma bëggoon a wax, jurul may génn di waxaat. Waaye nag ñoom bu fekkonte ni ci yoon lañ ko bëgg a teg.
MC Baol artisan activiste. Comme procureur moo autosaisiru ci mbirum làmmeñu daaru bi, déjà man perso, man mi nga xamee ni dama gëm ni dañu war di jox cër suñu ay kilifa, peut-être sama xel dina ci dal. Waaw, man loolu laa gëm, peut-être suñu xel dina dal, parce que comme làmmeñu daaru dafa tontu ay nit, Mu jaral procureur mu autosaisir ci kalaasuk Assane Diouf gi dinañu dem retraite. Man loolu laa gëm. Kalaasuk Assane Diouf gi nga xamee ni mënuñu génn ci seen làmmiñ dara lu dul lu ñaaw, saaga, xaste, wax lu bon benn jëmm Ousmane Sonko. Gëm naa ni kon dinañu jël retraite parce que procureur dootu leen may lu tor ne tarfatalaay ni ci réew mi ñu toog di ko wax lu ñaaw. Man loolu laa gëm. Ba pare it man dama gëm ni ñii làmmiñu daaru mi ñu convoqué ñu kontaan ci, pour man dëgg sa rëx la ci ñoom. Man dama jàpp ne làmmiñ da leen a diminuer ci tontu bi, wëlbatiku diminuer waat leen ginnaaw bu ñu ko convoqué, parce que dañ leen a tegal sées. Parce que ku ne xam na ni man suñu convoqué woon ñi doon saaga ca dimanche bi, ca samedi ba wala vendredi bi te convoqué wuñu làmmiñ daaru, dinaa ni du yoon. Waaye ginnaaw bu ñu convoqué làmmiñu daaru nag, ñee bu ñu leen convoqué wul dañuy taxawaat ni du yoon, parce que wax ju ñaaw ji ñoom ñoo ko njëkke te ci ñoom la ëppee. Man gis naa ci xale bu ndaw boo xamee ni dafa taxaw wax lu ko neex, lu ko neex. Moment boobu noonu ay nit ñu ñuy wax ni ñii ñoom ñoo nekkoon ay autorité ci réew mi, ñu nga fa, parce que président assemblée mu nga fa woon, am assemblée nationale ancien bi mu nga fa woon ca ndaje ma, ministre Pape Malick mu nga fa woon, keneen ak keneen mu nga fa woon. Xale yi di saaga di wax seen nawle Ousmane Sonko lu ne, ñu ni pat. Pour lan? Waaw, pour lan quoi? Moo tax man jàpp naa ni lii ndëgg sërëx la ci ñoom, parce que gëw ma ni comme procureur autosaisiru na ci mbiru làmmiñu daaru, ku mel ne Assane Diouf ak ñi mel ni moom xam ne wax ju ñaaw képp la ñu xam, dinañu retraité parce que dootuñu leen may tarfatal ay ni. Waaw.
Te ñun tamit dañoo war di def ñi nga xam ne dañoo war di yor suñu plainte comme ñoom, ku ci wax loo warul wax ñu teg la si yoon, parce que nee nañ réew mi jub jubal jubbanti lijjanti li lëj, comme ñoom dañ leen war a lijjanti. Parce que li Làmmiñ Daaru wax nii, am na xale bu ndaw bu wax lu ko gën a pire fuuf te mi ngi fi te booy la comme man su ma dajee moom, su ma dajee moom demul fenn, demul fenn.
Dem na France bi. Dem na, non, dem na France.
Démb woo naa ko, démb si guddi woo naa ko, sone na yéen lay lëre Maroc la jóge ak gis nga ko, kon baax na.
Dem na France. Dem na France. Gis naa ko, dem na France. Dem na France bi. Dégg na.
Léegi en tout cas kon man léegi damay xëy, xam naa ni may def.
Charles de Gaulle kay la wàcc.
Léegi man damay xëy yor samay saaga di wax lu ma neex, su ma xëyee ngeen daggal ma billet ma daw dem Maroc wala France, parce que loolu du dëgg du yoon. Def li ngay def ba pare ñu woote, ñoom moom lañ war a njëkk woon, ndax moom yàgg na fee wax lu ne, chaque jour mu wax fi lu ne, parce que ñun bu ñu fajalee suñu bopp ñu ne patriote dañoo réew, alors que affaire bi demewul noonu. Ñu ngi ñaan nag lii nii Yàlla suñu borom seddal affaire yi barki rasulullahi, parce que ñu bàyyi leen Boy Dakar ak Lamine Daaru ñu génn delluwaat seen i njaboot, Yàlla suñu borom defal leen tawfeex. Te bu ëllëgee nag bu kenn waxee ñoom, bu ci kenn waxee ñu ñëpp ne leen maasandoo ñu wax wala ñu yóbbu leen plainte leen comme ñoom ni ñu koy defee.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Kooku mooy Moustapha suñu rak di caat ci patriote yi. Di wax na ñun biñ ñu woowee dañoo wuy si, waaye Madiambal bañ ko woowee daa daw.
Jël gaal.
Ñun ku ñu woo dañu wuy si. Jubal ci patriote yi, jubbanti ci patriote yi. Man loolu laa gis. Jubal ci patriote yi, jubbanti ci patriote yi. Ndax ñun jub jubal jubbanti bi yëpp suñ kaw la këpp. Waaw. Làq njabootu jàmbur ba sa njaboot di loru nag du yeewu de. Loolu du yeewu. Sëñ mu jeg ñu ngi lay siyaare bu baax. Suñu xarit, suñu xarit, suñu soppe, suñu wëlëre. Kon gars yi, seen frère Dia Touba buntu cybercriminalité, mu mel ne kilifa yu bare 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 ñëw nañ ci, yéen a gis seen réaction. Kilifa yu bare bare bari. Waaw, kilifa gi maa ngi leen di siyaare bu baax. Sëñ mu Jeng, sëñ mu Jeng, maa ngi siyaare.
Waaw, Ndiaye Touba mënu ma ñàkk jël ak yow vidéo, mënu ñàkk moom.
Waaw, ndeysaan.
Ndiaye Touba ngi nii, Ndiaye Touba vrai patriote mag bi.
Jërëjëf.
Seen taxawaay rafet na bu baax a baax.
Frère patriote. Très bien.
Leen di suivre, ñun nag du ñu ay wakkat.
Waaw.
Ñun terrain bi kese la ñu xam, kenn xamuñu nag, mais ñun xam nañu leen bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñu leen di bëggee bu baax a baax Ndiaye Touba.
Yéen suñuy frère ngeen, ñun ak yéen ñoo bokk combat bi, bokk procès bi.
Waaw, voilà, très bien.
Président Ousmane Sonko yitteem rek moo leen yitteel.
Aha, moo leen yitteel,
Ndax saa yu ñu amee jafe-jafe, bu ñu nekkee ci bànneex gis leen, bu ñu nekkee ci naqar gis leen. Kon yéen ay mbokk ngeen, ay jegeñaale ngeen, ay frère patriote ngeen.
mooy dëgg, dëgg la, dëgg la.
Yàlla na Yàlla defal leen.